Salaamu ala man ittafaxa al arabu bi aminihi qabla risalatihi wallasi bu'isa li yutammima makarima al axlaaqi sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diini. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di gën a santaat suñu borom, ndax fii lañ toogoon daaw, ñaanoon ko ginnaaw bi ñu àndeek kilifa gu tedd gii di suñu maam Serigne Saliou Mbacké, ànd ak moom ci bisam bii ba ca tàggatoo ba dañu ñaanoon suñu borom Yàlla nañ ko fekkee déwén te fekk ko ak jàmm. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, fekkee nañ ko ci jàmm, di ko ñaanaat mu may nu ñu fekkewaat ko at yu bari lool ba àgg ci lim ba limu bu baax a baax ci barke Cheikhul Khadim. Xanaa rek di jëfe ndigalu kilifa gi, mooy ki fi dajale ñépp, muy Serigne Saliou Mbacké, xalifa Ahmadul Muxtaar Cheikh Afiya Mbacké, moom mi nga xam ne moo am gis-gisu fàttaliku ak ñaan ak dajalewaat njaboot gi ngir ñu àndandoo ñépp fàttaliku bu baax kuñ fàttiwut, muy Ahmadul Muxtaar Cheikh Afiya Mbacké. Mu wax na nag bés bi bañ ko tàmbalee waajal ba fii ñu toog ba ci cat li, mbooleem luñ ci def ak luñ ci wax luy jagal bés bi moom lañ ko defal. Kon nag bu ñu agsee fii ci njeexte li, la cay des mooy mu jox ñépp nag lim leen ameel, te mooy ak cant. Mu wax ne cant gi nag daf koy tàmbalee ci xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ñuy ñaanal suñu borom féq fanam, ni ko préfet Serigne Abdul Xaadir ñaane sànq, Yàlla mën na nu ne Yàlla na ko defee noraw noonu sax ci barke Cheikhul Khadim. Mu wax ne mi ngi sant bu baax Cheikh Mahamadul Muntaxa ci bis bii ak yi ko jiitu yépp, ci biir ak ci biti. Ginnaaw bi mu jógee ci Cheikh Mahamadul Muntaxa, muy sant nag mbooleem ñi bokkal askanu Maram bépp, ndax bés bi niñ ko waxee sànq, bisu Cheikh Afiya, préfet wax na ko, du bisu njabootu Sëriñ Afiya rek ci waxiin, waaye njabootu umma islamique bi yépp la. Kon mi ngi sant ci turu Maharam, njabootu Maharam yépp. Te su ma ko waxee, bokki Buso Buso yi dugg nañu, bokk yépp dugg nañu, waaye bokki taalib yépp dugg nañu. Ñi Yàlla dogal ñu mën koo fekk fii saafoonteeg moom ci biir ay bés bi ba ci tey jii, ñëpp ñëw nañu. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaye ba tey ci biir cant gi itam mu wax ne mi ngi sant bu baax kii nga xam ne doomam la, taalibeem la, xaritam la, muy Sëriñ Abdou Khadir mi di préfet bu suñu dëkku bopp bi di Njaaréem, di ko yóbbanti cant ak ngërëm, ndax Samba Awa Ndiaye wax na ko sànq, mbooleem taxawaay bu war état ci fu mbooloo di daje, li leen ci war lépp def nañu ko. Mu jaar ci suñu préfet, jaar ci suñu gouverneur, Jàll ci président de la République ak premier ministre am ba ci ministre de l'Intérieur. Sëriñ baa ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla yan bi mu leen yan te mu yanul ko Sénégal yépp, Yàlla leen Yàlla dimbale ba ñu defe ko nu kawe njortu mbooleem ñi dëkk ci réew mi ci fànn yépp nag. Barke Seexul Xadim, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Mu wax ni itam geneen cant gi ci biir bi mu santee préfet ba fa àggal ko ca président de la République, mu wax ne nag mi ngi sant koo xam ne doomam la, waaye itam Yàlla daf ko booleeg yéen liggéey, mu leen koy dénkaan bu baax, mu leen koy dénkaat bu baax, muy doomi sëñ Modou Alim, sëriñ Hamdi Mbàkke. Yàlla boole leen liggéey, mu di leen xamal ne doomam la, waaye doomam la joo xam ne itam nag doom ju ko déggal la, doom ju topp joxoñam la, doom ji góorgóorlu la. Ginnaaw mi ngi ci seen biir nag, sëriñ bi naana mi ngi leen koy dénkaat bu baax, ngeen gën koo xool ñaari bët. Mu wax ni itam nag mi ngi santaat bu baax nag njabooti boppam ñi nga xam ne ñoo saytu bés bi. Te mooy wax nañ ne ni ko sëñ Fallou mu sëñ Abdul Karam waxee sànq ci interview bi mu doon def, wax nañ ñi ngi sant sët ak sëtaati sëñ Afi yi, ndax ñoom ñooy ñi taxawee bis bi. Sëñ Fallou wax ne war nañ leen a gën a jàppale bu baax. Mu wax ne it am na yaakaar ci bés bi ne kanam la jëm, ndax ab bis bu fekkee ña koy taxawee ña ci ëpp, ni ko sëñ Modou Mbacke waxee sànq, 30 at jëm suuf ci lañ toll, loola danañ ci am yaakaar lool. Te yaakaar ji it firndewu na, ndax ku fi ñëw ren da nga xam ne yëf yi am na tànki kanam. Ñu gën a amaan mbégte bu baax di gën a firndeel li sëñ Fallou wax ci téere bii ñu génne, mu dal xel lool, rafet lool, ndax ay sëti Sëriñ Afiya Mbàkke rek ñoo ñi nga xam ne ñoo ko dajale génne ko, muy lu wër di xam-xam bu leer naññ boo xam ne ku ci xool da nga xam kan mooy Cheikh Afiya Mbàkke. Te Cheikh Afiya Mbàkke, ni ko docteur Khadim Sylla waxee sànq, préfet junj ko léegi, mooy ki nga xam ne ci gàttal mooy duñ wax sax sëñ Touba daf koo tànn, waaye sëñ Touba daf koo jël rek teg ko ci kanam, ndax ba mu ko tànnee yàgg na. Ndax koo xam ne mus sa tàggoog yow ci bi muy jàng alxuraan, mus sa tàggoog yow ba nim peegee xam-xamu diine yépp, mus sa tàggoog yow foo teg tànk ci sa ndigalam, ci ndigalam teg na fa tànkam. Bi muy dem gànnaar benn fan la ko fa jiitoo, ñu bokk fa nekk 5 at yépp. Bi mu ñëwee ba dem ca yéen, mu nekkaat fa moom 5 at yépp. Bi mu nekkee njaareem itam, ni mu nekkee woon ak moom ci àll ba rek la nekkewaat ak moom ci biir njaareem bii. Fu sëriñ bi geesoo gis ko, xam lim def ci moom moo tax day gëm rek jàpp, ndax xam ne kii mooy kan, ndax li ne ci moom lépp moo ko ci def. Mboolem lu ñuy xeetu tànniin waruñu war a tànn imam, moom sëñ bi xam na ne def na ci lu ko ëpp junni yoon, moo tax mu teg ko ci kanam. Te Seexul Xadim nag fi mu tegoon diine lislaam, kum fa wóolu, ah, loolu rek doy na pour xam ne sëñ Afe, pour xam ne sëñ Afe Doy na sëkk ñu wax ne mooy ki nga xam ne moom la Serigne Touba defoon naayibam, bu waree génn te génnul moom lay wax mu génn ci fànn yépp nag. Docteur Khadim wax na ko sànq. Kon bisam bisu mën nañu wax ne bisu umma islamique bi yépp la, comme ni ko waxee sànq. Sëriñ bi di santaat bu baax a baax, santuk soññee ci daayira bi, ndax daayira bi wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu. Bu ñu xoolee projet bi léegi rek ci Daaru Afiya bi, daañu xam ne waa daayira bi ay jàmbaar lañu. Waaye nag ni ko docteur Khadim doon junje sànq rek, ku mel ne maam Cheikh Afiya Mbàkke, bu dee sa maam buñ la ca waxtaanee ba bàyyi, dana am loo ca war a mën a jariñoo ci zahir ak ci baatin, ci ab yar ak ci teggin ak ci taxawaay. Te gis nañ ne wax dëgg Yàlla Serigne Saliou nee na loolu rek la gis ci yéen. Amul kenn koo xam ne ci njabootam gi am na lu muy corriger ci yow, xanaa kay lu mu lay soññee, ndax xam na ne yéen ñëpp yéen a ko ci yoon wi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, santu soññee. Ci biir cant yi itam am nañ fi mbokk di wërlëre, moom it Yàlla boole ko ci ñi nga xam ne dañoo nekk fii ci Njaareem ba noppi bokk ci ñi war a liggéeyal dëkk bi, muy député Alioune Sène ak député Diomaye. Sëriñ bi mi ngi rafetlu seen taxawaay bu baax. Alioune Sène suñu mbokk la, ndax moo sëñ Fallou Abdoul Akram mii ndeyam wala waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen bu sëñ Fallou sëñ Abdoul Akram ñoo bokk benn waajur. Kon moom suñu lépp la. Ñu koy sëriñ baa ngi koy sant di gërëm bu baax a baax. Di sant itam bu baax nag bokk yu jigéen ñi, ndax ñoom itam daayira bi kenn mënu leen ci, Daaru Afiya kenn mënu leen ci, waaye ñu xam ñu gën leen a feddi leen rek, xam ne kenn waru leen cee man, ndax teqale góor ak jigéen kat ci lislaam ak ci lu baax amu ci. Bu góor taxawee def li ko lislaam sant, lislaam xool ko bëtub jërëjëf. Waaye bu jigéen taxawee itam nag def li ko lislaam sant, lislaam xool ko bëtub jërëjëf. Kon nag soxna yi, sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen gën a soññaat nag bu baax a baax a baax. Di sant ñépp nag, bàyyiwuñu kenn, di ñaan suñu borom Sëriñ Saliou bi suñu Afiya mu gën ko fee bàyyi ba mbooleem naal yim naal yépp mu àggale ko ci sagoom, ba naalaat yeneen naal yu ko kawe te àggale yépp te ñu ànd ko moom ci barke Cheikhul Khadim. Di mujj rek sant seenu surga di sama doom muy Abdul Ahad mu sëñ Cheikh Oumy Mbacké mu sëñ Abdul Wadood, te sëñ Modou mu sëñ Cheikhum sëñ Xaas wax ko fii, wax ne bi mu yoree daayira bi ku ne xam na ne am na fu mu ko jëlee, waaye am na fu mu ko yóbbu. Ñu leen di wax ne rek kooku moom lu mu def rek tuuti na, ndax seenub surga rek la. Gannaaw nag seenub surga la, ngeen war koo liggéeyloo, liggéeyloo ko ba wax ne lem li ngeen ko doon liggéeyloo sant ngeen ko ci, kon alhamdulilahi rabbil alamin, loolu rek lañ doon séntu ci moom. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Baye Mayoro Diop, ñu ngi sant itam nag bu baax Baye Mayoro Diop, moom itam ci taxawaayam ak ci jëfam. Kuñ koo xam ne suñu xel xaw na koo fay daal, na jàpp ne moom lañ jiital. Xanaa di wax rek li ma gàgganti sax baax na, ndax am na loo xam ne waroon naa ko wax te naroon naa ko fàtte, Te mooy loo xam ne ci waxtaan bii la bokk, muy Abdul Ahad Bousso mii. Am na plateau bu ñu doon def, sëñ Afiya kenn mënu ko waxtaane ba mu jeex te tuddoo Maam Anta Ndiaye Mbacke, muy référence nag boo xam ne waxuma la dañ ko war di waxtaane ci ndaje yi, mais dañ ko war di yóbbu sax ci école yi di ko jàngale. Sëtam bii di Sëriñ Mourtala Bousso def na ci waxtaan moom Saliou Samb, waxtaan bu am solo, bu leer naññ, woo xam ne góor mën na koo jariñoo, donte ne jàpp nañu jigéen ko moom, ndax ci biir kër gi mu doon jaamoo boromam la fa def kiimaan boo xam ne lu ko jiitu mosuñ koo gis jigéen def ko ci waxin. Kon nag loolu ñu ngi koy fàttaliwaat suñ mbokk yu jigéen ñi, ñu xam ne lu baax li ma waxoon sànq rek, fa mu nekkoon daal ma nga fa tege, ku ko jël rek yaay ki baax. Kon nag seen maam jooju ñu ngi leen di ñaanal kenn ku nekk ci yéen góorgóorlu ba Yàlla dimbale ko ci ba moom itam mu doon as maam Anta Ndiaye. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu tàllal loxo. Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Bousso, jàmbaar la lool ci communication bi. Nañuy wax amiin. Cheikh Mouhamadou Fadal ñaan, nañuy wax amiin. Amiin Mbakke, Yàlla nañu ko teewee at yu bari.
Jamono lay doon comme ni ngeen koy gisee noonu ci plan bi. Ci kaw loolu, ni ñu waxee espacement poteau yi 3 mètres, même de chaînage yi noonu lay doon. Mur bi hauteur bi 2 mètres 50 la war a doon. Dina am après semelle yi, bu ñu defee fondation bi, mur reboisement bi, dañuy def benn chaînage